Nu tooñ yépp, sol nuy barke ngir Tuuba. Raam naa te jébbalo, jébbalaat njaboot gi ma am, nangul nu njébbal gi, sol nuy ndam Sëriñ Tuuba. Ci yow la ni naane leeru barke, yaay ki nu gëm duyal magaan yépp.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar fi nga xamante ni moo di Touba Mbacké. Ñu ànd ak waa Gaydel TV ñëw fi nga xamante ni moo di diwaanu kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, fas yéene leen indi lépp loo xamante ni rek dafa jëm ci wàccaayu màggal Touba bi. Man nag maa ngi fii taxaw ci waa section Jaxaaw, fas yéene dalal ki nga xamante ni moo di jëwrin Bayla Ndiaye, mu fas yéene ñoo wax ak moom ak waa section naka la ñu waajalee li nga xamante ni si moo di màggal Touba édition 2018. Ku nekk xam na ni taxawaayam ci biir kër gi, liggéeyam bu rafet ci biir kër gi, moo ànd ceeg jigéenam ki nga xamante ni moo di jëwriñ ñaaña, moom tamit taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell, taxawaay bu jaar yoon ci fii nga xamante ni moo di kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam. Du ma def lu dul rek di ko nuyu te di ko ziar moom jëwriñ Bayla Ndiaye, mu nuyoog ñi nga xamante ni ñooy ni seetaan en direct la ci Gaydel TV. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu te di la ziar.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, soxna si, di la delloo ziar.
Jëwriñ ñaaña, maa ngi lay nuyu te di la ziar.
Ak saa ñoo ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér, soxna Awa.
Tey nag ñu leen seet si woon nga ginnaaw suba la 18 safar, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di dernier wàccaay ci màggal Touba bi. Naka nga àndalee ak sa njaboot, yow mi nga xamante ni si yaa jiite waa section Jaxaaw, naka ngeen waajalee li nga xamante ni si moo di grand màggal Touba bu 2018 bi fii ci kër Serigne Khadim Lo Gaydel?
Waaw, santaat bu wér, di wax ni jërëjëf Serigne Khadim Lo Gaydel. Serigne Khadim Lo Gaydel yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, daanaka ñun ñëpp ñoo àndee fare fii ci Jaxaw waaj màggal Touba 2018. Niñ ko waajee nag, wax dëgg si Yàlla, maanaam lu kawe suñ yort la, te daanaka lépp tawféexe na ci ndimbalu sëriñ bi. Di wax ni mbooloo mi yëpp ñu ngi nii ànd ak section bi, wax dëgg si Yàlla, jàpp ci lépp tawféexe, ñu waaj wàccaay bu mucc ayib. Boo dee xool, ñëpp a ngi nii, daanaka kenn desul. Jaxaw tamit ñëpp ñi ngi ñëw ko, te xam ni kat wax dëgg si Yàlla ñun amuñu lenn lu sëriñ bi, te fu mu ñu woo rek, incha Allah, ñun jekk nañu pour ànd ak moom ci lépp luy liggéey ak lu mu mënti doon rek. Wax dëgg si Yàlla, ñun daal ay taalibe lañu te pare ànd ak sëriñ Khadim Lo Gaydel, waaw.
Donc ay taalibe lañ te pare ngir ànd ak ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Lo Gaydel. Du ma def lu dul rek jox ki nga xamante ni moo di soxna ñaaña, moom mi nga xamante ni ci biir waañ bi lañ ko fekk, gannaaw ba soxna yi ñooy dem marché di ndugg yi. Ma laaj ko rek moom tamit diwaan bi nga xamante ni moo di marché yi ak ndugg meeg jënd meeg jaay bi, naka la demee?
Alhamdulilah, di wax jërëjëfe Cheikhul Khadim, jërëjëfe Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, di santaat sant bu wér a wér a wér a wér moom mi ñu wan ni ñuy màggalee. Di wax ne wàccaay bi moom àndoon naag tawféex, macha Allah. Nag mbooloo mi yëpp ànd nañ koog ñun deme ak seen kenn kattan ak seen yéene. Di leen wax rek ne berne yi moom dara du doy, incha Allah wara bi. Nag waaj nañ ko gën gi waajin, fas yéene nañ ko yaatal ci mbokku taalibe yeeg gox goxaan yi ñu jege yëpp, incha Allah.
Mën naa xam plat tay bi lan la?
Waaw, tey moom yaa si ginaar la ñuy togg, incha Allah, ci 17 safar bi.
Nag mi ngoog, ñu joxante waa rendez-vous ci kanam ci séddale bi. Ay mi ngoog, jërë ngeen jëf.